Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Wassare Société, gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziar, di leen jaajëfal yi ñuy safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois. Comme niñ ko defee saa su nekk, nee na bu dara amee dañuy dem ba fi nga xam ne nag foofu la mbir mi xewee, wala ñu dem seet ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jege ñaale ki nga xam ne nag moom la natt wàcc ci kawam. Tey ji nag ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Boune, ñu woon seet si jege ñaale ñi nga xam ne ñoom nag ñoo ñàkkal seen bakkan fi la nga xam ne nag moom moo di cité Kër Góor gi, ci incident bi nga xam ne nag am na fa keroog. Ci loolu nag ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, jéggal leen seen ay bàkkaar. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo seen ay jegeñaale, Yàlla may leen xolu muñ, may leen tamit li nga xam ne mooy courage pour ñoom tamit ñu mën leen ñaanal. Ci loolu nag ñu ñëwoon seet si seen ay famille, ñoom nag ñu def ay témoignage ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy seen ay doom. Asalaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu.
Aleykum salaam, fay naa la nuyu bi.
Baa ñu fàttali tur ak sant bi.
Maa ngi tudd Jay Yero Camara. Waaw.
Papa, gannaaw bañ la jaalee ki nga xam ne nag moom mooy sa doom, tey ji ki nga xam ne nag moom mooy Mamadou Camara, moom nag nekkoon sa doom, nga ñaax ko ci accident boo xam ne nag moo amoon fële ca kër cité Kër Góor gi.
Waaw, affaire bi day, affaire bi dafa ma bett. Ça fait suba ka tel moom dafa julli ba pare génn tàggoo ma fii. Mu ne ma: "Papa, maa ngi dem liggéey." Ma ne ko: "Waaw." Waaw, nga defu ndànk de, Yàlla nu Yàlla defu jàmm, nu hendooti jàmm. Mu ne ma: "Waaw." Yàlla def mu dem, mu dem bee mu àgg, jabaram jigéeni ku wérul mu oo ma, mu ne: "Papa." Ma ne ko: "Naam." Mu ne: "Waaw, suma jabar bi, est-ce que dem na hôpital? Waroon na dem hôpital." Ma ne ko: "Ah, kaw ma ko nun de, yeguma ko." Mu ne: "Xeewal ma ko mu dem." Mo ma ñëw fuggal ko, mu jógu dem sangu dem. Dem bee yàggu ma oo ma, mu ne: "Papa." Ma ne ko: "Naam." Mu ne: "Suma jabar bi dem na hôpital?" Ma ne ko: "Waaw, dem na." Mu ne: "D'accord." Ma coupé. Dem bee al la Yàlla def jabaram ñibbisi. Ma owaati ma, mu ne: "Papa." Ma ne ko: "Naam." Mu ne: "Suma jabar ñibbisi na?" Ma ne ko: "Waaw, ñibbisi na." Mu ne: Ana suma impaañ?" Ma ne ko: Sa impaañ de mu ngi ni, sa bajjan mu ngi ni. Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Sa bajjan mooy dem marché, après ma ñëw jox ko mu toog." Mu ne ma: "Waaw, d'accord, pour ndog bi." Yàlla def ma nekk fii ba 11h30, ma owaati ma, mu ne: "Baaba." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Koolal, fii laa doon liggéey." Ma def affaire après vidéo. Ma ne ko: "Ah, bii de huitième étage la." Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Baaba, man gisuma foofu sécurité de." Ma ne ko: "Sécurité amul foofu." Ma ne ko: "Kaw ma kan moo leen jox foofu, kono waru leen ko jox, amul benn sécurité." Ma ne ko: "Koolal, yor leen dalla, yor leen casque, yor leen ceinture." Ma ne ko: "Lii wóorul." Ma ne ko: "Wax leen de wuttu matériel sécurité. Bu leen liggéey foo sécurité amul. Bu leen kool ñàkk bi. Yàlla moo koy joxe, Yàlla moo koy def nit yi ñàkk." Après ma coupé. Jékki-jékki ba côté midi et demi daanaka, ma génne pour jàpp. Après sapeur ooma, ma gisi numéro bi, ma setti numéro suma doom bi la, Mamadou. Ma ne ko: "Waaw Mamadou, lan la? Du léegi nun tàggooti waxtaane?" Après sapeur bi mu ne: "Déet, du Mamadou, ku mu àndala." Ma ne ko: "Ah, loo kew?" Sapeur bi noppil. Mu owaati, mu ne: Mo owaati ma, ma ne ko Mamadou, mu ne déedéet, du Mamadou de. Ma ne ko kii kan la? Man may papa Mamadou. Sapeur bi mu ne kii sapeur la. Ma ne ko sapeur? Mu ne ma waaw. Ma ne ko déet, loo kew? Ma ne ko man may papa Mamadou, lan la? Mu ne ah, Mamadou dey am na choc. Ma ne ko kanaa dee na?
Massa, massa, papa, massa, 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 papa, massa, massa, massa. Xol bee tooy ndax Ñàkk doomam.
Mu ne ma déedéet. Deewul. Sokk bi dafa metti rek. Ma ne ko déedéet. Fo ma ko gisoon fa mooy liggéey, ko kay dee na. Mu ne déedéet. Ñu ngi koy yóbbu hôpital. Yóbbu ko so urgence. Ma ne ko d'accord. Ma jóg. Ma wakku rakkam bi. Rakkam bi jóg. Ñaari rakkam yi jóg a jabaram. Dañ jiitu ma. Ba may demee, ma fekk ndeke gaañu na. Affaire bi nii la demee. Kabi noon, kabi noon Yàlla def mo affaire bi am ba ti ëllëg bi dem, mooy démb, gisuma borom kër, gisuma ku leen jël ti liggéey bi. Ñëwugul. Ça fait, ah? Ootewul, wakul dara. Man kawma leen tey, kawma leen ëllëg. Ça fait boobu noonu moo ma gën a metti. Ça fait boo jëlee doomu jàmbur, waroon nga ko sooraale bakkanam. Nga jox ko sécurité mo doy, mu aar, nga aar ko. Lo ngay aaree sa bopp, aaral noonu doomu jàmbur. Bul sacrifice doomu jàmbur. Ça fait bii mooy sacrifice nit. Ça fait loolu moo ma metti. Boobu noonu metti na ma. Duma leen ko muñal tey, duma leen ko muñal ëllëg. Duma ko baal tànki maa ngi dund. Koolal. Yàggul kabi ma takkal suma doom bi jabar. Jàngu na ba am bac. Delluwaati jàngu meccal, amu diplôme. Léegi ma def ko ni. Metti na ma trop. Wax dëgg Yàlla metti na ma.
Tey ji ana lan nga bëgg ak ki nga xam ne nag moom moo leen engagé woon?
Na?
Moom, man ne tey ana lan nga bëgg ki nga xam ne moom moo leen engagé woon, liggéey loo leen, moom mu ñëw jël responsabilité?
Normalement, loolu boo amee, moomu waroon na ñëw takaw, ma wax ma massa, lii dey du suma sago. Kono ñaari fan affaire bi am, teguloo ko bot, dégguloo ko téléphone, wax dëgg Yàlla, julliti du defu nii moromam. Loolu moo ma metti. Metti na ma noonu. Waaw. Affaire bi noonu la demee.
Papa, ana yan baatu seede nga ñu mën a andil ci ki nga xam ne nag moom mooy Mamadou?
Na?
Ana yan baatu seede nga ñu mën a andil ci Mamadou?
Acce, loo nekk ti man, Mamadou mooy suma tànk bi. Mamadou mooy suma lépp. Mamadou, kabi ma dugal ko école 22 at, dama koy fayal école. Ba Yàlla def mu am diplôme yi la mu am. Mu may ma cër baay. Mu respecté ma. Loo ma bañi, bañi na ko. Loo ma bugg, bugg na ko.
Macha Allah. Massa. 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 Massa.
Daanaka foofu laa mën a yem.
Dëgg la. Massa.
Affaire bi daal noonu nii la demee. Waaw. Lépp kam na maçon walla peinturier, da nga koy jox matériel bu doy sécurité. Ku ko jox liggéey bi a borom kër gi noonu, maa ngi ci seen gannaaw.
Asalaamaaleykum, soxna si, ñu ngi lay nuyu. Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Awa Camara.
Awa Camara. Awa, gannaaw bañ la jàllee ki nga xam ne nag mooy Mamadou, ndax mën nga ñëwalaat yow ak Mamadou lan ngeen bokk, sa lan la?
Sama jëkkër la. Moom premier chose tamit sama mag la. Sama mag la.
Ndax mën nga ñëwalaat ndax nga yëgee ak génn ak àdduna Mamadou?
Métit. Yëg naa ko ak métit moom. Metti na lool ba ci kanam Yàlla nag.
Dëgg la. Kan moo la woo ne la sa jëkkër génn na àdduna?
Sapeur. Man sax sama xarit lañ njëkk a jot avant ñuy jot fii, ndaxte ma yoruma téléphone. Ndaxte moom ma doon envoyé vocal fekk maa ngi jóge hôpital. Mu ne ma ndax ñibbisi naa, mais depuis loolu teelu ñu woon gis vocal bi ay 11h48 minutes. Waaye
Massa. Massa.
C'est que daal.
Massa. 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 Massa.
Metti nañu lool. Metti nañu ba ci kanam Yàlla.
Massa.
Boo xamante ne
Massa.
Même pas at mariage, man ni dem 5 mois de grossesse.
5 mois de grossesse.
Taawam laa ëmb. Gisu ko sax. Yàkkamti kaa gis. Waaye nan.
Massa. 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 Ñu ngi lay massa bu baax a baax. Tey jii sa borom kër génn àdduna, nga yor ëmb li nga xam ne nag moom mooy taawam. Tey jii ñu lay ñaanal Yàlla may la xolu muñ, nga mën a muñ ki nga xam ne nag mooy sa borom kër, ndax c'est pas facile. Tey jii kañ nga ko gëj a gis ak yan kàddu yéen ngeen gëj a kii, ngeen mujj a dénkante ñaar?
Ma dem na presque guddi gi yëpp ba 3 heures du matin ñando waxtaan, waxtaan ci àdduna. Bilaay, daawoon na ma yee nag avant muy dem pour ñu julli fajar. Wala mu ne ma yeewu, même bu fekkee solu na bay dem ba julli nga tëddaat nga mën a kii ni noppali ko. Ma ne ko d'accord. Waaye moom jour boobu ba mu doon dem yeewu ma sax, xaw ma sax nan la demee, xaw ma sax nan la génnee. Bu dul dafa woote woon ne papam nam ma yee ndaxte dama war a dem jëli ji samay analyse 10 heures. Laa tëb nag yeewu, sangu, jox ma ko, mu ne ndax yeewu nga si jàmm? Ma ne ko yeewu naa si jàmm. Mu ma dawal gaaw nga dem retiré ji, nga jël sa analyse bi. D'accord. Ginnaaw loolu ba mu fi ñëwee ñibbisi nekk foofu quelque temps, ay 11 heures noonu man doon raxas sax ndab. Ci sama kii nii, sama papa nee ma am na kuy woote nii, waaye xamul ban numéro la. Ma ne ko kii kat sama xarit la. Te même démb si guddi boobu avant ñuy gëjante, man ak sama xarit yi dañ doon def appel vidéo ñu ñëpp. Ñu leen def appel vidéo ñu ñëpp. Maanaam samay waa classe lañ. Léegi te fekkoon numéro am lañ mujjee woon kii nii fekk ci téléphone am. Man na dama tegoon ne du sapeur nag, kii la, patron am moo doon woote. Lu daal dernier kàddu am moom ci man, aw doon laajte ne ndax ñibbisi na. Fekkee Awa ñibbisi na, na ma woo moom ci vocal bi jour boobu. Waaye sapeur ba ma woowee nee ma diw kat Am na ci la crédit bi coupé sama biir bi, xamatuma lan laay def. Ay daw de laa jóge fi, xamatuma lan laay def.
Massa. Massa.
Dama ko wootaale, mu ne ma CTO lañ nekkal. Maa ni lox koo xamante ne boo mere du ñeme gis sa kanam triste.
Massa. Massa.
Saa yoo ko soxlaawee dara dina ci daw, ndaxte fompam vitre xam naa ne peinture yi la daf ko def rek, Yàlla ñàkk pexe rek la ko defee. Waaye nag borom sànce bi tooñ nañu, tooñ nañu torop.
Massa. Massa. Tey jii ana yan kàddu seede nga ñu mën a andil ci sa borom kër?
Seydou moom nit ku baax la moom, bari yërmande, respecté ma, respecté na ma bu baax nag. Loolu moom man koy sant, respecté samay waajur, jiital famille, amul xale, xale yu ndaw yi daf leen di foog comme seen doom.
Massa. Massa. Tey jii ñi nga maa lay dégg sànq nga ne borom sànc bi tooñ na la. Ci naka?
Ndaxte normalement moom mooy boroom chantier bi, dogalu Yàlla la nag, dëgg la, mais en tant que boroom chantier war nga am sécurité, te loolu du métier, loolu du métier. Trois garçons, 10e étage ak nu mu kawee noonu, loolu benn société la ko war a jox, mais pas ñoo xamante ne ay ouvrier ñu bëgg, même boo xamee ni ñii dañoo ñëw daan ci seen doole, nga jox leen loo xamante ne dañuy def seen yaram lu ñuy protéger we. Mais daal ginnaaw tooñ bi, ndaxte depuis bañ demee hôpital ba wootewul, gisuñu ko, gisuñu kenn koo xamante ne même bu fekkee jox na ko pour mu woo gaay yi nañ ñëw liggéeyal ko, gisuñu kenn. Sapeur moo yore woon sama téléphone jëkkër. Loolu ma ci gën a metti.
Bi nga demee hôpital jot nga gisante sa borom kër?
Ndaxte gisuma ko, mënuma ko woo.
Loolu wanuñu la ko.
Dañ ma ko nëbb, ndaxte xam ne ni décédé na, waaye ñu naan ñu na ñibbi.
Massa. Tey jii ana lan nga koy ñaanal en tant que jabaram?
Man koy ñaan te Yàlla jël na ko période Ramadan, man koy sant tamit, ndaxte mois bi la ñëpp di ñaan, mois bi tamit la ñëpp tamit di xaar. Même man tamit bu ma sañoon sama bis tamit jour bi ci biir mois bi lay doon, yàggul.
Sa kàddu gu mujj.
Maa ngi koy sant, ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaral aljanna firdaws,
Allahumma amiin.
ndaxte am na xolu yërmande bu baax. Respect moom jox na ko ñëpp,
Macha Allah.
respect jox na ko ñëpp. Kon daal dugg aljanna firdaws,
Allahumma amiin.
mu gis loo xamante ne fi mu nekk gënal ko fi mu jóge woon.
Allahumma amiin. Dëgg la. Mën nañ xam depuis ñaata temps ngeen xamante yéen ñaar?
Ginnaaw avant koor gi daaw, avant koor gi daaw, sam bàjjen ba ma wasinee, man xaw ma ko woon sax, xaw ma woon sax dama am cousin comme Dama amoon cousin ku tudd Mamadou. Papam sax moo ñu présenté. Moom moo ma gis rek bëgg ma, ñu bëggante. Koor gi ba mu paasee ñu ànd ay goro yooyu.
Ban mois ngeen marié? Ban mois ngeen marié?
Le 28 septembre. Le 28 septembre yàgg. 28 septembre bi lañ marié. Ñooy dem.
Ki nga xam ne nag moom mooy borom chantier bi, lan nga bëgg moom mu def, jël ay responsabilité?
Jël ay responsabilité. Fii naan dañ naan ku dee ñàkk na ba pare, mais dañuy sóoraale tamit, parce que on sait jamais. Te buñ ko bàyyee nii mën na peut-être andiwaat ñeneen. C'est vrai que dee bi moom ñëppay dem, mais ça ne veut pas dire que dañ koy def loo xamante ne irresponsable la. Nit ñi buñ sañoon bu ñuy dee suñu wetu mbokk, papa wala yaay, seen jabar, loolu la ñuy bëgg. Te man bu ma sañoon sama jëkkër samay loxo, même bu fekkee yàggul, xam naa ne nekkal naa moom journée mais daal.
Ñu ngi lay masawu bu baax a baax la ko jaale.
Asalaamaaleykum yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Man la Fatoumata Batuli Camara.
Fatoumata Batuli Camara. Yaa booy, gannaaw bañ la jaale ki nga xam ne nag mooy Mamadou, ndax mën nga ñëwalaat yow ak Mamadou lan ngeen bokk?
Mamadou day doon sama doom.
Sa goro la.
Sama goro, sama doom. Waaw.
D'accord. Yaa booy, ndax mën nga ñëwalaat naka nga yëgee génn ak àdduna Mamadou?
Dañoo benn xarit sama doom bi. Moom lañ woo si numéro am. Ndax numéro moo njëkk feeñ si portable bi. Ndax moo mujjee woon woote. Léegi ñu woo ko, biñ ko woowee wax ko, xale bu jigéen bi mënul tenir. Ci la ma woo. Mu ne ma yaay booy, ma ne ko naam. Mu ne ma am na ku ma woo de si numéro Mamadou, waaye ambulance la. Ma ne ko nga ne ma numéro Mamadou ambulance? Ma ne ko déedéet. Mu ne aka yaay wooteel, wool numéro Mamadou. Ma ne ko coupel, mu coupé. Bi mu woowee, bi ma woowee waa ambulance, ñu ne ma yow la kan? Ma ne ko man la goro Mamadou. Mu ne ma nañ tase CTO. Ma ne CTO jàmm, ana Mamadou? Ñu ne ma nañ tase CTO. Ma ne ko waaw, maa ngi ñëw léegi léegi. Ma woo sama jëkkër. Ma ne ko ñëwal. Mu ne ma lan la? Ma ne ko Mamadou la. Woote naa seen numéro am, waaye ambulance laa jot. Nee na dafa am sokk. Waaw, noonu lañ jëlee taski daal di dem si hôpital bi. Bi ñuy egg si hôpital bi fekk ñoom egg si nañ ba dugg. Duggee après ñu woo sama jëkkër, fekk rakkam baa ngi foofu. Ñu woo rakkam ak sama jëkkër. Ñu ne ana papay Mamadou? Sama jëkkër mu ne moo ngi, maa ngi nii man la. Ndax doom yëpp ñun ñoo ko bokk jur. Après ñu dem xool. Ñu bëgg ñoo nëbbu affaire bi. Sama dem sama jëkkër lakkatu xale bu góor bi ñëw. Mu ne ma yaay nañ dem ñibbi. Ñeneen du ñu dugg léegi. Ma ne ko déedéet, duma dem te gisuma sama doom. Te duma dem te gisuma sama jëkkër. Sama jëkkër dina ma wax lu leer. Ma bàyyi ko foofu dem xool sama jëkkër. Ñu laaj ma lan la, ma ne ko sama jëkkër laa soxla. Il faut mu wax ma lan la. Dama seen sama jëkkër rek jooy. Ndax metti na fu metti yam. Metti na fu metti yam. Ndax Mamadou daa nekk du goro rek, sama doom la, sama deret la. Du goro rek.
Metti na torop nag, ndax ay xale yu ndaw ñu dugal leen ci ay chantier, amul dara, amul benn sécurité. Loolu metti na ma, ndax ay xale soo leen di dugal ci chantier yu mel noonu, nga jox leen ñu am sécurité bu baax.
Massa massa yaa massa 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 yaa massa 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 yaa massa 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 massa
Sama doom baa ngi ne
massa
dafa ëmb.
Massa massa massa
La ilaha illallah.
massa yaa massa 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 massa.
Muhammadu Rasulullah.
Man lay fay.
Baal ñu fàttali tur beeg sant bi.
Waaw, man maa ngi tudd Indou Baye Diallo, waaye ñu ngi ma gën a xamee ci Neene Gàlle.
Nga ne Galle.
Koñ bi yëpp Neene Gàlle lan lañ may wax.
D'accord.
Waaw.
Yaa booy, gannaaw bañ la jaale ki nga xam ne nag mooy Mamadou Camara, ndax mën nga ñu ñëwalaat yow ak Mamadou lan ngeen bokk ak naka nga yëgee ki nga li nga xam ne nag mooy génn ak àdduna Mamadou?
Mamadou de sama doom la, ndax ba ñekkee xale bu ndaw daa sëy ci kër gi. Daanaka waa koñ bi yëpp dañoo tegoon sax maa leen jur ñoom ñëpp. Xale bu baax la, wax dëgg Yàlla, moom moo ñu yor ñun ñëpp, bëggul dara lu ñu naqari, wax dëgg Yàlla. Nag xëy nañ tàggoo na dem liggéeyi, nii lañ toog rek. Man dama demoon marché sax, dama ñëw laajte, ma ne ana waa kër gi? Ñu ne ma ah, ñun de dañoo wax fii Mamadou daa daanu fu muy liggéeyee. Ma ne ko daanu? Ñu ne ma waa. Ma ne léegi ana papaam? Ñu ne ma papaam dem na, jabaram dem na, ay rakkam dem nañ. Ma ne ko kon de lii du jàmm, ñëpp dem nañ. Ma ne ah, kon de duñ ma fi bàyyi. Ma ñëw woo papaam, ma ne ko lu xew Mamadou, lu ko dal? Mu ne ma yeggaguñ de, saa yu ñu yeggee dinañ la wax lu xew. Ma toog ba ci kanam woowuñ ma. Ma jógal sama bopp, ma toog toog mënuma ko muñ, ma ne man dem naa. Ma jóg ànd na sama benn goro, maa dem bu buntu hôpital bi, foofu laa tase ak ñoom. Ma ne ana Mamadou? Ñu ne ma Mamadou mu ngi si jàmm, mu ngi si jàmm. Léegi dangeen ni ñibbi kër ga ba suba. Ma ne ko ñibbi ba suba? Ñu ne waa. Léegi ma ne ana jabaram? Ñu ne ma jabaram jiitu nañu. Ma ne am ne waa. Ma ne wax leen ma rek lan moo xew. Ñu ne ma déedéet, Mamadou dara dalu ko, mu ngi si jàmm. Ma ne ko dammul? Ñu ne ma déedéet, dammul. Ne ko dañ may nax. Ñëw naa ba fii seen nit ñi, ci la ma sama doom bu góor bi wax xamala ne ma magam daal gaañu na. Nii laa ci toll, jooy naa ba sonn nag. Dëgg Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla yërëm ko, yal na ko malaaka yërmaane teeru.
Massa. Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin.
Dëgg Yàlla métti nañu de, métti nañu trop, ndax ku la tàggu ne maa ngi liggéey, mu dem lañu jékki-jékki wala ne la deena, loolu méttit ba foofu la yem.
Dëgg la.
Waaw, ndax moom moo yor rakkam yëpp. Waaw, bu école ubbee moo leen jëndal fourniture, bu julli ñëwee moo leen di jëndal lépp. Wax dëgg Yàlla yërëm nañu, moom moo yore dépense kër gi lépp. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, moom wax dëgg Yàlla sama doom bu baax la moom, ñoom ñëpp maa leen yar.
Macha Allah.
Waaw, ndax ba mu gaañoo fii sax sama dëkkandoor yi am na ko fi ñëw, ñu ne ma ñun de xamuñoo ne yaay juróom Mamadou. Ma ne ñii ñëpp maa loolu la ñuy wax.
Ndeysaan.
Waaw, ndax depuis ñu nekkee xale yi ndaw maa leen yor,
Macha Allah.
maa leen yor. Seen yaay gaañu bàyyi ma ak ñoom.
Yaa booy. Ñu ngi lay masa bu baax a baax.
Waaw kay, ñu koy
Ki nga xam ne nag moom mooy Mamadou, tey mën naa ne sax sa doom la, comme ni ko ñëpp di xamee, comme ni ko ñëpp di waxee tamit. Tey jii ana yan baatu seede nga ñu mën a andil ci ki nga xam ne moom mooy Mamadou?
Mamadou ah defu dara lu dul baax, defu lu dul baax. Dëgg Yàlla, koñ bi ñëpp la jox cër, ndax ñëpp bañ déggee na gaañu na, ñëpp gëmuñu ko sax.
Dëgg la.
Képp ku wax ñu ne doomu Neene Gàlle, doomu Neene Gàlle. Ku bëgg tàntaam, wax dëgg Yàlla, ñëpp loolu ne ñu wax.
Macha Allah.
Bëgg na tàntaam, bëgg na ay rakkam, doomu baayam yi na waxaale wuñ ko. Ba ci doom bi may nàmpal bu ndaw bi, su déggee baatam rek, même bu doon nàmp sax day bàyyi ween bi daw dem si magam. Dëgg Yàlla bëgg nañu de, wax dëgg Yàlla. Waaw, mu takk jabar, jabaram ñëw yërëm ma bu bëgg a dee. Dëgg Yàlla, lépp lu ñu def rek ñun ñoo koy bokk ndoor def. Waaw, kenn xamaluñu dara, fooree rek. Waaw, loolu donc.
Kañ ngeen gëj a gisante yéen ñaar?
Moom Mamadou jour ba set ba muy dem nga xëy rek, Jour boobu ba mu dogoo, jour boobu sax fii la nekk di ree rek, di foog ay rakkam. Ñu naan ko: "Yow tey lan nga nekk di ree rek?" Mi topp ñu koy reeloo fii, mi ree rek di ree rek. Waaw, ba lu ñu xëy ngoonaar ba guddi gi, xam nga ñun bu ñu reeree ba dem naafila ji ba ñëw, dañuy jël portable yi, fii la ñuy lido ba heure reer jot ñu reer, ku nekk dem tëddi. Waaw, nii rek. Waaw, ba mu xëyee na ba muy tàggu papaam ne maa ngi liggéey, maa ngi ci lal bi tëdd di ko dégg ak moom. Ba lu mu xëy woo papaam téléphone ne ko ndax sama jabar jóg na, dafa war a dem rendez-vous hôpital. Loolu yëpp maa leen di dégg. Waaw, ndax mosul xëy te woowul jabaram. Waaw, dëgg Yàlla borom baax la.
Macha Allah.
Yal na ko Yàlla xare àjjana rek, laa koy malaaka yërmaane teeru.
Allahumma amiin, allahumma allahumma amiin.
Wasalaam, loolu laa amoon lu may wax.
Yaay booy, balaa ñoo tëj tey jii, ki nga xam ne nag moom mooy soxnaam, moom mu bàyyi ko fi déjà, mu woon na lool, mu nekk jigéen bu wér. Tey ana lan nga koy conseiller en tant que jigéen?
Waaw, soxnaam moom dëgg Yàlla mu ngi suñ loxo, mu ngi suñ loxo. Képp lu mu bëgg rek bu soobee Yàlla dinañ ko ci jàppale bu soobee Yàlla. Waaw, ndax amul benn problème moom itamit. Waaw, amul benn problème. Soxnaam nag suñu doom la, ndax ñoom ñaar seen papa ye bokk benn papa. Waaw, ñoom ñaar ñëpp sama seen bàjjan laa. Waaw, kon nag xam nga rek kooku tamit ma yor ko tamit lu war la. Waaw, lu war ci moom yëpp incha allah ma ko Yàlla mayele dinaa ko ci jàppale bu soobee Yàlla.
Ana lan nga koy conseiller?
Waaw, lu ma koy conseillé mu góorgóorlu rek, mu góorgóorlu rek, mettiwul. Waaw, ndax di moom lu la Yàlla teg moom kenn mënu si dara, kenn mënu si dara.
Looy ñaanal Mamadou en tant que waajur bu jigéen ci moom?
Mamadou maa ngi koy ñaanal fu mu jógee, fu mu dem, yal na ko Yàlla xaare àjjana rek, yal na suuf oyof ci kawam, yal na suuf oyof ci kawam, malaaka yërmaane teeru ko.
Allahumma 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 amiin.
Metti na nag, waaye nag dañ koy muñ comme que lii la ñu Yàlla jox.
Sa kàddu gu mujj.
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm, yéen ñu jógee seen fi ngeen jógee ba fii, ngeen ñëw ba fii, ñu ngi leen di sant di leen gërëm dëgg Yàlla. Ndax njaago bi sax sànq rek ñun tamit dem nañ fa di masawu yaayam, ndax jour ba Mamadou gaañoo si timis bi ñu toog fii di jooy, yaayam fii la ñëw naan ñu massa noppi leen. Mu naa ma yaayu Mamadou noppi leen, metti na de waaye il faut ngeen muñ. Waaye boobu moom xamul doomam ci la bokk. Ñun tamit ba muy gën a guddi noonu ci lañ ko xam ñun tamit. Waaw, ci lañ ko xam wax dëgg Yàlla. Metti na nag de, waaye may ñaan na Yàlla Yàlla xare àjjana.
Allahumma amiin. Ñu ngi leen di masawu baax a baax.
Waaw kay, jërëjëf.
Merci beaucoup. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baal ñu fàttali tur beeg sant bi.
Avant tout, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci weeru koor gi, di nuyu mbokki Sénégal, mbokki àdduna ñëpp. Ñu leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Kilifa diine Sénégal yi ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, surtout suñu kilifa yi Serif Boubacar Aïdara aussi maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér lool ak mboolem kilifa diine yi.
Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Waaye yéen tamit, yéen journalistes yi aussi, ñu ngi leen di ziare ci seen taxawaay ak si seen liggéey ci biir Sénégal. Su ma juumul, Wassare TV la ou bien. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel liggéey bi mu gën a avancé, incha allahu rabbi, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Allahumma allahumma amiin.
Man de, man la Mohamed Lamine, man grand frère Mamadou Nouh la. Mamadou Nouh moo ngi judd le 3 juin 1997 ci Dakar fii Grand Yoff. Maa ngi nuyu waa Cité Millionnaire ñëpp ak mboolem jeune Grand Yoff. Maa ngi leen nuyu di leen ziare parce que gis naa seen i taxawaay ci moom, gis naa seen i taxawaay ci lépp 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 fu ñu jaar ba ñu yegg si fii tey. Alhamdulilah rabbil alamin. Cité Millionnaire maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, kullu ko dëkk Grand Yoff aussi. Waaw, maa ngi leen di ziare. Tey samay parents ñoo fi toog ak samay yaay, ñoom ñëpp daal ñoo fi nekk, man maa cité. Soo xoolee yëf yi ni mu demee ni métti nañ ñu lool, du ñun kese sax, képp ku nekk Sénégal ci àdduna bi, soo gisee vidéo yi nekk di daw ci en ce moment ci internet bi, da nga koy nakaru lool. Balaa ngeen di yegsi si ñun, am na ay témoignages ñi njëkk a def témoin ci sapeur pompier fu mu nekkoon cité Kër Góor gi. Yaa ngi dégg, tey jii di ñoom ñoo njëkk a def témoignage te ñun fekke wuñ ko, ñu nakarlu affaire bi ak liggéey bi ni muy demee. Tey Mamadou ak yeneen éléments yi moo àndaloon, Mamadou peinture lay def, Dafa jàng école ba am ay diplôme, liggéey demel noonu, mu ne xaaral ma dugg ci chantier yi di def journalier. Ma ne ko li gën ngay jàng, ngay def journalier di jàngale métier bi, sinon dañ lay exploiter. Sooy liggéey journalier ñu lay fay 2500 wala 3000. Maanaam yàgg nañ ànd ci loolu, parce que liggéey naa ci kër Bougane 10e étage, liggéey naa fa ay ati ati, 4 ans daanaka ma 2 ans daanaka maa ngi foofu. Bougane Dany maa ngi koy ziare bu baax, ku baax la. Bi may liggéey foofu ak Mamadou, suñu monte sar bu ñuy dawal, man su ma dawalee ba sonn sax dama koy jox, mais day tàkk ceinture. Ñu liggéey ba ñu wàcc. Man tamit la même chose, manoo foo liggéey monte charge te tàkkoo ceinture, comprends nga? Ñu jox sécurité, dal sécurité, lépp lañu am. Ba tey jii nii man ma bàyyi liggéey maçon bi ak journalier bi, ma continuer sa métier bi ma nekkoon nii. Bi mu ñëwee war a continuer journalier bi, ma nekkoon da ngay jàngale métier bi pour ëllëg kenn du la exploiter. Mun ma d'accord grand frère, nangu naa ci loolu. Noonu la commencé ànd ak booy di def peinture, ba mu jàngale peinture bi ci biir ba man ko. Yàlla def, Yàlla ubbi ay xéwalam peu à peu, parce que noonu la muy dem di ñëw, dem ba Kédougou liggéey foofu ay weer, ñëwaat fii, continuer fii encore ba ni mu amee chantier bi nii fii, ñu woo leen foofu, muy dem di ñëw. Man bi ma koy géej gis xaw na am 4 jours, xaw ma 5 jours, su ma juumulee dimanche ci guddi dama wàcc, ma ne xaaral ma woo Mamadou, sama beneen boy. Mu ne ma grand heure bi guddi na. Ma ne ko non, fan yëpp gisuma ko. Ma ne léegi naa bàyyi ba ci lendemain bi. Lendemain bi mooy barki démb, mooy jour bu ñu décédé noonu, mardi bi. Ci sama sajaada dama julli 2 heures ba pale fi may liggéey fee Kipala, benn salon bu nekk route aéroport fële, ñu koy woowee Kipala. Maa ngi nuyu Kiné Ndiaye ak borom këram ak waa place ba ñëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla liggéey bi avancé, Yàlla suturaal leen. Bi may jullee ba noppi ci sajaada bi, maa ngi toog di wird, sama xel dem ci sama rakk bi, ma ne xaaral ma woo Mamadou. Ma génnee sama téléphone woote, téléphone bi sonné sonné, après sapeur décroché. Ma nuyante ak ñoom, ma ne leen man la frère Mouhamadou, Mamadou Nouhou. Ñu ne ma la nga bokk moom, ma ne leen ñoo bokk ndey ak baay, comprendre nga? Ñu ne ma ok. Ñu ne ma Mamadou en ce moment dafa def choc, ñoo ngi nii CTO. Ma ne leen ban choc la def? Ñu ne ma non, dafa nekk urgence en ce moment. Ma ne leen déet, kon d'accord, xaaral ma déplacé wu ma ñëw. Astafurlah, ñu laaj ma foo nekk, ma ne leen maa ngi Dakar fii, mais maa ngi ñëw. Ci la woo sama papa, mu ne ma ah, Mamadou de dafa décédé. Ma ne ko non non non, bu leen ma wax loolu. Ma woo sama soxna, woo ma, mu ne ma général, mbaa dégg nga ni Mamadou dafa décédé, sa rakk bi? Ma ne ko non, bu leen ma wax loolu, Mamadou madul décédé noonu noonu gratuit. Ñu ma en tout cas moom loolu dégg. Ma ne ko d'accord. Ma déplacé wu tàggoo fi may liggéey, daanu ma génn foofu heure yooyu, mais nan ndogal su amee foo nga dem. Ma déplacé wu ñëw CTO, jaar urgence, nuyoo foofu, ñu guidé ma, ma dem morgue ba. Ñu ne ma xale yi fi ñëwoon trois personnes lañu, mais dañ ñoo ngi morgue ba. Ma leen morgue, ñu ne ma waa. Ma ne leen ok, inna Allaha ma sabirin, Yàlla su indee moom da ngay muñ rek, c'est ça. Ci laa continue dem morgue bu fekk sama rakk yi, sama rakk bi ak yeneen ñaari élément. Am na benn boy bu dëkk fii nii ci koñ bi, man bi ma ñëwee moom laa njëkk a séen, ndax sama dama ko xàmmee, miinantewuñu nag, mais dama xàmmee kanam bi. Ma ñëw xool ko, ma ne ak kii de xàmmee naa ko tuuti, ñaanal ko Yàlla, xool beneen koor bi, ñaanal ko Yàlla aussi, mujjee ci sama rakk bi. Ñëw tiim sama rakk, ma xam ne wax dëgg Yàlla lii moom Yàlla dong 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 moo ko sañ a def, doomu aadama sañu koo def ak keneen ak keneen. Ma sant Yàlla rek, maa ngi woor, xale baa ngi woor, Yàlla jël si leen ci loolu. Mamadou tey suñu toogee di wax lépp ci moom dafay bari. Soo xalaatee ku ne le 3 juin 1997 ak tey jii nii, soo ko xaymee da lay jox 27 ans. Xam.
Xam nga kooku xale la. Suñu yaay bu mu décédé yàggagul. Mère avant muy décédé daf ñu ne fexe la ngeen takk soxna. Mu ne ma non, man saay ba sama grand frère takkee soxna ci lay door a takk soxna muy man. Ma ne ko noonu yi jiitule ma rek, man moom affaire yàkkamtiwu ma ko. Yàlla faral, Yàlla boole ma koo xamante ne bëgg naa ma, bëgg naa ko, ñu takk sëy bi. Te mère nag newoon na ma seen si ngeen di takk soxna loolu du ma fekk. Yàlla dogale ko noonu aussi, fekkewu ko. Mamadou tamit la même chose, bi mu takkee soxna ak léegi 7 mois la. Xam nga loolu yàggul. Léegi kooku dem ci chantier di fa liggéey, di daan dooleem, peinture lay def. Sénégal dafa développé goo xamante ne en ce moment ñëpp ñoo ngi cee kontaan, ñëpp ñoo ngi gis Sénégal nu muy doxee ak par rapport yeneen réew mi. Comprends nga? Immeuble huitième étage vitriné ba ci suuf, am na entreprise bu nekk biir Sénégal yor ay drone, ñu jël ay éléments formé leen ba ñu mën a dawal drone yi di nettoyer ay verre ni nga ko soxla yow, nettoyer la ko ba mu set. Jarul sax nga jël doomu aadama di ko yëgal ci machine, parce que dépassé nañ foofu. Monde bi dafay gën a avancé rek, dépassé nañ fu ñuy jël safo di teg ay nit di leen yóbbu ci huitième étage wala 10e immeuble di leen nettoyer lool. Joxoo leen casque, joxoo leen ceinture sécurité, amuñu benn matuwaay ci dàll sécurité sax aussi. Soo xoolee ba ci vidéo yi da ngay xool tànk dàll sama rakk yi moo nekk noonu ci sous-sol bi, nekk noir. Comprends nga? Tey borom kër gi mënoo financer sa kër ay milliards. Cité kër góor gi pour nga am foofu kër problème la, pour nga am foofu terrain problème la. Yàlla suturaal na la, Yàlla na Yàlla yokkal leen, nga am fa terrain man foo tabax huitième étage, nga jël ay milliards financé ci ba mu toll fu mu toll, ba des finition, waroo nga am esprit jël ay drone ñu lay nettoyer verre yooyu. Waaye ilaa nga am ay am na ay oto yu fi nekk leng la, je crois su ma jumul. Machine yi dañuy ñëw, oto bi gaare, nga yëg ci kaw machine bi yëkkati la ba ci kaw niveau bi nga soxla, nga nettoyer verre yi ba mu set, doo ci am gàllankoor, doom ci am dara. Loolu waroon nañ koo def, mais dañuy jël chef de chantier yi jox leen ay millions, ñu fay booy journée 8000, 7000, te ñoom duñu nangu accepté ni yëg ci kaw kii boobu i boobu machine yooyu, parce que dañuy ne ñun ay jaboot, ay borom kër lañ. Fàtte ni xale yi ñu ñooy avenir u Sénégal, ñu ñooy avenir àdduna bi. Tey soo reyee fii benn xale, àdduna bi yëpp nga rey. Wala tey soo reyee fi benn paa, dañuy ne non, ah kilifa la rek, mag la, nañ bàyyi mu sedd. Mais benn xale bu ndaw su décédé tey, ñëppay naqarlu ci loolu. Ñu massa waa Palestine, parce que ñu ñëpp ay jullit lañ. Tey lii métti na, ñaari nit, ñetti nit ñoo ci décédé, mais soo xoolee waa Palestine aussi dañoo sonn ci loolu ak ni ñu nekkee ak guerre bi ñu nekkee. Nañ la ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfeex. Comprends nga? Mamadou Nouhou dëkk fii ak jabaram ci situation bu rafet. Ñoom ñaar soo leen fekkee da ngay foog ni comme ay rakkam yi la rek la toogal, di ci partager, di ci foo, ñuy defante lépp, macha Allah. Suñu nekkee 2 jours, 3 jours wala 4 jours, ku ne da ngay namm sa morom: grand frère, ça va, gën naa la gis wala ñi, parce que ñu defante message, ñu partager. Ma ne ko mbaa yaa ngi si jàmm? Ne ma maa ngi si jàmm. Ma ne ko ok, loolu laa bëggoon xam, maa ngi ci sama liggéey. Mu ne ma d'accord. Ma ne ko continuer sa liggéey. Comprends nga? Léegi nag témoignage yi Yàlla def na Sénégal ni mu ko dogalee. Man dama bëggoon ñu ñuy jëlee booy en charge ñuy liggéey, ñu jëlee waatee noonu charge, ñu topp suñu loi droit de l'homme, parce que jàng nañ, xam nañ affaire yi, droit de l'homme muy fii. Il faut que ñu xam li yoonu wax ci loolu, ci bâtiment bii nii ak borom kër gi, ñu woo leen ci yoon, ñu toog ak ñaari borom xale yooyu noonu, ñaari booy yooyu, Ñu toog, ñu waxtaan, ñu xam état lan la wax ci loolu, nguur gi lan la wax ci loolu, ak procureur yi ak monsieur le gouverneur ak police, ñoom ñëpp ñu taxaw ci loolu pour ñu mën xam suñu rakk yi ci lan lañu nekk, ci ñu xam seen droit, xam seen taxawaay ci nan lañ leen taxawee. Parce que ñu moom wax dëgg Yàlla duñ ko bàyyee noonu,
Dañ ko yóbbu justice.
dañ ko yóbbu justice. Démb bi ma demee foofu, dama dem mairie Grand Yoff, jël foofu ay dossier, demaat police jëppal, jëlaat foofu ay yeneen dossier, mi signé ma, il faut ma dem tribunal. Ma falee dem tribunal, ñu signé ma lépp, ma ñibbisiwaat CTO, joxe sama papier ci major bi pour mën a récupérer corps bi. Parce que man maa ñëw rek récupérer corps bi, génnee ko noonu te dew ma ci yoon, loolu du ma ko def. Comprends nga? Noonu la mujjee def. Léegi nag yéen journalistes yi, yéen a war a partager affaire yi, ñëpp jot ci, Sénégal jot ko, adduna bi jot ko, ñu xam ni lii ak nii nii la demee. Parce que man li may wax tey, am na ñoo xamante ne loolu la ñu bëgg a waxal. Comprends nga? Ba ci yéen ñi toog da ngeen di wax li nga xamante ne loolu moo fa nekk. Lii moom état moo ci war a taxaw ak procureur, monsieur le juge ak gouverneur yi ñu gérer ko, incha allahu rabbi.
Ana borom kër gi, gis ngeen ko?
Ah, borom kër gi man dama dégg turam mais xaw ma ko, parce que dañoo ne basketteur international sénégalaise bi moom moo ko moom.
Borom kër gi.
Kooku suñu mbokk la, suñu lépp la, parce que doomu Sénégal la. Képp ku dëkk Sénégal sa nit la, wala parce que fi nga dëkk su amee ay 400 maisons yu nekk sa kanam ak sa ginnaaw, ñoom ñëpp say dëkkandoor lañu. Kon kooku suñu doomu réew mi la. Xam nga man gisuma ko, mais chef de chantier bi moom laa gis. Ñëw na fekk ma hôpital ak benn gain bu ñu joxoon safo yi, mooy booy fu ñu yéeg.
Ki leen luy sa bopp.
Waaw, ñoom ñoo fa ñëw, ñu commencé waxtaan. Ma ne leen en ce moment lii nii xaju fi. Man li ma bëggoon xam, yow nga teew présenté wu ci jour bi, mais gisuma la. Man fi laa nekk ba timis, gisuma kenn ci yéen, samay mbokk ak man kese ak gardien kii bi nu mu tudd sax, Morgueil moo fa nekkoon. Donc ñëw nga tey, ñu gis la, ma xam ni yaa nekkoon chef de chantier bi. D'accord, léegi li ngay wax da nga ko wax major, major signé, jox sa nga joxe sa tour ak sa sant ak sa pièce. Ma récupérer sama corps parce que samay mbokk ñoo may xaar. Ma jël sama néew yóbbu ko, parce que tuddatul Muhammad, néew la ñuy wax. Nit soo ñëwee ba décédé duñu wax sa tur. Ma ne ko léegi damay jël sama corps yóbbu ko, denc ko ci wetu yaayam. Comprends nga?
Fan lañ ko denc?
Incha allah ñu ngi koy denc fii ci armeer buun fii nii.
Fan lañ ko denc?
Waaw, foofu lañ ko denc noonu.
Mais après loolu déggante waatoo leen?
Boobu ba léegi déggante dégguma kenn ci ñoom. Waaw, denc na nag ñun suñu doom bi. Waaw, delloo nañ ko borom bi. Waaw.
Ñu ne di masa bu baax a baax, di leen ko jaale. Ñu ne di masa bu baax a baax, di leen ko jaale.
Waaw, àdduna noonu la. Àdduna Yàlla li mu indi ci yow rek da nga koy nangu. Yàlla li mu indi ci yow rek foog nga nangu ko. Waaw, soo gëmee Yàlla, soo gëmee Yàlla foog nga nangu li Yàlla def ci yow. Waaw, Yàlla nañ Yàlla may xolu muñ ak xolu yërmande.
Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Yàlla taxaw ñu, suturaal ñu te barkeel njaboot bi. Ki suñu yaay la, suñu mère bi décédé na tey, moom moo géré doom yi yëpp.
Macha Allah.
Mboo xale yi bari nañ, mais alhamdulilah Yàlla may na ko xol boo xamante ne que dafa ouverture.
Macha Allah.
Yàlla defal ko an nuur ci xol bi. Soo amul an nuur manoo sax tee sa doom bi nga jur, parce que su pleuré ñaari yoon ñetti yoon rek, su fekkee sa xol bi dafa lëndëm, da nga koy sànni fee wala nga gëdd ko. Mais Yàlla dafa may Indu Baay xol boo xamante ne an nuur moo fa nekk, la lumière.
Macha Allah.
Na ko Yàlla taxaw, barkel ay njabootam. Suñu yaay bu mu feebaree ba léegi, su ma juumalee ëpp na 12 ans, dafa paralysé, manul dox, suy dox maa koy teete ak 16. Kii Indu Baay moom moo géré xale yi,
Macha Allah.
tee leen te wu jëm la de, tee xale yi fonk leen, ñu moom mooy def lépp. Mère par tabaski lay ñëw fii, par tabaski suñu yaay. Mais Indu Baay moom moo géré xale yi, moom mooy def lépp.
Macha Allah.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla wéral ay cëram, guddal ay fanam, ba njaboot gi muy toppatoo Ñu mën ko koo fay incha allah rabbi.
Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Yàlla barke ay doomam ñëpp, moom la ñuy ñaanal Yàlla, ñaan Yàlla. Ndax Mamadou baax na lool, mais mën naa tey ne yaayam ji nii moo ko yokk jom. Soo nelawee ba midi sax mu ne la amal jom nga génne dem liggéey. Xam nga kooku am na yoo xamante ne suñ nekkee sa wujju yaay dañuy bëgg sax nga torox, duñ la assister de dara, mais moom nag Yàlla joxu ko loolu. Da ngay compter fii xale yi baree baree bare, daanaka ñi ma wër fii yëpp majeure partie bi ay doomam lañ, ay doomu sama yaay ak doomam, mais doo leen xàmmee, ñëpp la téye uuf leen daal. Bari na daal. Ñoo ngi ñaanal Sénégal, di massaw sama ñaari mbokk yooyu décédé aussi. Kenn ki su ma juumul Lamine la tudd, keneen ki Etienne, no ok Etienne, Gilbert, ok Gilbert. Kooku tamit maa leen di massaw bu baax. Waaw, maa ngi massaw seeni famille ndax ñu ñoo bokkoon métit bi. Maa ngi leen di massaw bu baax baax. Yàlla xaare seen doomi aljanna, dugal leen jannatul firdaws, ñu daje ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma asaluka janna, allahumma asaluka janna. Yàlla na ne Yàlla yërëm te dugal leen aljanna incha allah rabbi. Ok.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Mamadou Moussa Diallo.
Mamadou, gannaaw bañ la jaale ki nga xam ne nag mooy Mamadou, ndax mën nga ñëwalaat yow Mamadou lan ngeen bokk ak naka nga yëgee li nga xam ne nag mooy génn ak àdduna Mamadou?
Mamadou sama xarit la. Sama xarit la. Sama lépp la. Parce que ñoo bokk fii quoi. Du jóge sama kër, du ma jóge si këram. Fii laay bee ba yenn heure yi, fii laay yendu si moom, surtout buñ liggéeyul. Maa moom fii la ñuy nekk. Di foo kafre rek laa waxamee. Nit ku baax la, nit ku tabe la, nit ku am jàmm la. Te foo ko seen bëñam yi ngay njëkk a seen, baax na trop ba fu baax yam. Biñ ma koy tàggee, sam beneen rakk yi moom woo Dawda, ma dee Mamadou dafa daanu. Automatiquement ma woote si numéro, ma jot sapeur moo décroché. Pour moi sax moom moo décroché. Ma ne ko booy naka mu ne, ñu ne ma sapeur la. Après bu ñu ma nee sapeur, ma ne la waa naka Mamadou, muy si jàmm? Ñu ne muy si jàmm. Ma ne lu ko dal? Mu ne ah dafa daanu mais mu ngi urgent. Ma ne ko waa baax boobu maa ngi liggéey buusa laay def. Kon jàpp naa ni sama xel demul woon nii lay demee quoi, soog bu garaaw la. Ma dem jàpp ji julli ba pare, julli 2 heures, ñëw jël li ma jaay versé ko sama patron, jël cag-cag dem CTO. Ma fekk fa ñaari xaritam ñu mu bokkal liggéey. Léegi ñooñu tamit di tànte, ma ne leen loolu lu ñu leen wax, ñu ne instant bi dañ leen laaj patience. Ma laaj Dawda, Dawda ne instant bi kenn demul foofu, dañ leen laaj pour ñu patienté wu xaar. Buñ toogee noonu, ma ne ñi mu doon liggéey kenn ñëwul? Ñu ne noonu kenn ñëwul. Beneen copain bi woote téléphone, mu jot beneen booy, kooku ne ko ah ñaar ñi dañoo dee ci saa si. Mamadou nag moom moo doon xoole, mais ci ambulance bi moom la deewee. Metti ñu lool.
Ñu leen di masawu bu baax a baax. Tey jii nga nekk ki nga xam ne nag mooy meilleur ami Mamadou, tey mu ñàkk bakkanam ci yenn condition yoo xam ne jéggi na dayoo. Tey bi nga yëgee condition yi nga xam ne ci la ñàkk bakkanam?
Metti na trop, metti na bu fa metti yëpp. Condition yi yéenewu ma ko woon soog bu mel nii, même fekkoon day wuy ji suñu borom sax, fekk du lii nii, parce que lii daf ñoo bett. Dem moom daf ñoo bett, daf maa bett trop, bett nañu ba fu bett yam.
Mais négligence bi nga xam ne tamit dafa am ci chantier yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk en construction, tey jii nga jàpp ne négligence boobu noonu ci ñan la? Maçon yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey wala promoteur yi nga xam ne nag ñoom ñooy jël chantier yi?
Bon, ñii di jël chantier yi, bu ñu saytoo seen chantier, bu ñu ko xoolee ba pare, war nañ xam ni chantier bi war nan lañ ko war a liggéeyee ba ñu jël seen matuwaay, jël seen sécurité bopp, ba ñu xam ñii di ñëw fii nii. Mamadou peinture lay def, fomp vitre du liggéeyam, daw dépense kese moo ko fa yóbbu, du dara. Parce que bu amoon buñ ko jour buñ ko woowee liggéey boobu, fekkoon ne amoon na kër bu mu war a peinture, kër ga peinture ba lay dem.
Mais daa xam nu mu situation kër gi nu mu demee, moo tax muy jël genre risque yi nii. Mais lii nii jihaad la, jihaad kese la. Bon, borom chantier yi, ni ñuy jëlee chantier yi, chantier bu amul sécurité, pour man jarul nga si yóbbu doomu aadama. Trois personnes di yëg si benn kii, loolu risque la. Léegi tey booy yëpp dem nañ. Te benn affaire am na, choc bi am na, jour choc bi borom chantier bi, borom kër gi am na famille. Mais naka la ñuy toogee CTO pendant 48 heures, ñu daal di gis benn certaine de seen famille di ñëw bëgg a jaale si. Mais sur le coup, accidentellement, gisuñu kenn. Ñun ak paa bi ak suñu rakk yi ñu ñoo doon daw. Ñun famille bi kese ñoo doon daw, gisuñu kenn. Toog ba 48 heures, ñu daal di gis benn certaine de famille bi ci biir di ñëw.
Famille kan? Ki jëloon chantier wala borom kër gi?
Bon, je ne sais pas borom kër gi la wala kii la. Ñun daal bu ñu ñëwoon foofu di naan dañuy jàll si di baalu si ak yooyu, dañ leen ne carrément ñun soxlawuñu. Dañoo yoroon seen ndàmpaay di kii noonu, ñu ne leen ñun soxlawuñu lii. Major kayit la ñu laaj, lijjanti nañ kayit yi, indi nañ, jox nañ major, nañu delloo suñu néew. Ñooñu bu ñu bëggee jàll si di baalu si ak nañ ñëw si kër gi fii, ñi ñëpp a def. Am na ñu jóge fii ba Guinée Bissau ñëw di jaale si. Ñoom tam nañ taal seen oto ñu ñëw fii fekk ñu fii ñu jaale si.
Ba tey ñëwuñu.
Jusqu'à présent gis ñu si kenn.
Tey jii ana yan souvenir nga am ak ki nga xam ne nag moom mooy Mamadou en tant que meilleur ami?
Mamadou, avant muy gaañu si guddi bi, wóor na Yàlla moom moo ma jox lu may xëddee. Moo ma defaram mu xam sax jabaram moo togg mu jox ma lu may xëddee, mu jox ma ko parce que damaa bëgg soow comme moom. Moo ko yóbbu kër ga, billaay moom laa xëddee woon jour boobu.
Massa, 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 massa.
Mu woo téléphone, mu ne maa ngi ñëw, mbaa tëdd? Ma ne ko tëdduma. Mu defar bool bi ba mu baax, mu yóbbu ko kër ga. Mu ne ma am, ci laa ko jël. Sama jabar mooy foofu, ma ne kenn bu mu ko lekk, moom laay xëddee. Ma jël bool bi teg noonu, mu ne ma boy ba suba, ma ne ko waaw ba suba incha Allah. Néewam laa gis.
Massa. Jot nga gis néew ci ban état la nekkoon?
État bu critique, état bu metti.
Ci information yi nga xam ne am nañ ko, nee nañ dañoo amoon problème sax pour identifier corps yi, est-ce que loolu noonu dëgg la?
Bon, ñeneen ñi amoon nañ problème identifier corps yi, mais man mun naa ne bu Mamadou bi moo xaw a tane par rapport yeneen corps yi, parce que kooku mu nga gis kanam bi nga xàmmee kii nii mooy Mamadou.
Te ana lan nga koy ñaanal en tant que xaritam, en tant que frère?
Maa koy ñaanal yàlla na ko Yàlla yërëm, xaral ko àjjanatul firdawsi.
Allahumma Allahumma
Fi mu jógee gënal ko fi mu jëm, suuf sedd ci kawam. Te lii nii man si li ma jàpp, am naa njort ni incha Allahu rabbi Mamadou nitu aljana la, parce que si jihaad la deewee.
Macha Allah.
Dafa dem jihaad yi, Yàlla fa la ko jëlee bisu weeru koor. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaral ko àjjanatul firdaws.
Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu bu mujj mooy
Merci.
ñaar ñi fa nekkoon tamit faatu, ma leen di ñaanal yàlla na leen Yàlla yërëm, xaral leen aljanatul firdaws.
Allahumma Allahumma amiin.
Mooy état na saytu immeuble yi, Su ma juumul, genre chantier bi mel nii, surtout immeuble, am na ay fi nga xamante ne foofu ngay dem jëlee ay nit ñu war a liggéey, saytu liggéey bi balaa ñuy joxe liggéey bi. Parce que boo xoolee bu ñuy lancer yenn vidéo yi, ñuy gis ñeneen ñi dañoo am protection yu ñuy jëlee liggéey, mais ñii amuñu benn protection dara. Mamadou nu mu tenue bu mu xëyee noonu la liggéeyee, protection dara, ñoom ñëpp amuñu protection. État daal na saytu liggéey yëpp, fépp fi nga xamante ne fii entreprise, société bii mooy joxe liggéey wala société bii mooy joxe xale yi. Avant xale yi di dem, nañ dem xool yi ñoom nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaw. Ñoom ñooy bopp yi mag yi ñoo war a dem saytu ji ba pare. Ñu xam ne lii nii am na sécurité wala amul sécurité. Doomu aadama mun na fa yéeg liggéey te dara du ko dal wala mënul ne. Parce que tey comparé lu moo sànq moom dèjà njëkk na am na njot bu saa defee appel vidéo woon ko loolu. Parce que moom mosuma woon xalaat ni sax saa waay dina nangu yéeg si ay jaar liggéey yooyu. Mais ndogal Yàlla kenn mënu si dara, Yàlla foofu la ko wootee. Donc maa ngi ñaanal ñëpp am jàmm.
Ñu ngi lay masa bu baax a baax.
Ñoo ko bokk.